Ginnaaw jotaay bi nga xam ne ni Serigne Bassirou Mbacké yore kàddu xalifa général kullu murid doon na ko amal ak chef de quartier ak chef de village yi ngir waxtaan ak ñoom nan la ñuy gën a sàmmanteeg war may dëkk bu sell bi di Touba, doon bëgg-bëgg xalifa général kullu murid. Safinatul Amaan di yëngu ci wàllu googu tàmbali liggéey bi ak jotaay bi nga xam ne doon nañ ko amal ak ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo yëngu ci centre commerciaux yi ak kër yi nga xam ne dañ koy faral di louer doomu aadama yi. Mouride Mbaye moom moo yor kàddu gi ci biir Safinatul Amaan.
Tey jii nag ci ndigalul sëñ Muntaxa, jaar ci sëñ Modou Lo Ngabou mi nga xamante ne moom moo jiite Safinatul Aman, liggéey bi nga xamante ne bi dénk na ko muy képp ku ne ci dëkk bi sàmmonteeg wormaay dëkk bi. Mu mel ni tamit dëkk bi yaatu na, marché yaa ngi fi, garage yaa ngi fi. Tey nag sëriñ bi woolu woon ñi nga xamante ne bi ñoo yor ay centre commercial ci dëkk bi ak ñi nga xamante ni ñoo yor ay immeuble ak ay kër di ko luye, ndax ku ne xam na ne ñooñu am ñu am wàccuwaay lañ ci dëkk bi, ndax centre commercial bu ci nekk la fay xëy ci mbooloo kenn xamul ni mu toll. Kër yi ñuy luye tamit léeg-léeg nga gis immeuble boo xamante ne la fay luye bari na trop, te sëñ bi bëgg képp ku ne ci dëkk bi foo nekk rek di sàmmonteeg wormaay dëkk bi. Looloo waraloon sëñ bi xam ne ñi yor centre commercial yooyu ak kër yooyu ay taalibe lañ, ci dëkk bi lañ dëkk. Waxtaan ak ñoom tamit ba kenn du xëtt ndigal li nga xamante ne bi sëñ bi santaane ko, moo waraloon ñu woote waxtaan wi ci teewaayu sous-préfet ak sëñ Cheikhouna Mbacké ak Baye Mbaye Sarr ak mboolem ñi nga xamante ne bi nag yor nañ ay centre commercial ci biir dëkk bi ak yor kër yu ñuy luye, ngir ñu waxtaane ko ba sëriñ li sëñ Muntaxa bëgg ci dëkk bi ku ci nekk man koo jàppale ci liggéey boobu.
Liggéey bi nag ñu fas yéene ci ànd ak administration bi, tax na ba sous préfet bu Touba fas yéene leen ca jàppale.
Tey jii waa Safinatul Amaan di maanaam jëlee ci ndigal loolu jib keroog, donc bëgg commencer def li ñuy wax mise en œuvre bi. Donc buñ ma ci woowee naturellement, donc dañuy fekk rek sëñ Mountakha ci bëgg-bëggam, comme quoi que ne état moom partenaire la ci mbir mi, waaye tamit Safinatul Amaan aussi di partenaire u état ci liggéey bi, parce que li ñuy def ñoom complément la ak li nga xamante ne bii mooy force de défense et de sécurité yi nekk Touba di gendarmerie ak police di def. Donc naturellement bu ku koo xamante ne bii partenaire de tous les jours la, bu wootee waxtaan yi woo la ci yoon la aussi nga ñëw teewee ko, di leen wax ne dina nekk seen wet ba li nga xamante ne bii donc mooy seen attribution ñoom ñu mën ko wéyale si ni mu gën a rafete.
Mbooleem matuwaay yi nga xam ne ni jël nañ ko ngir liggéey bu nu mel gën a yaatu, waaye tamit ñu gën a sàmmonteeg ak wormay dëkk bi, tax na ba commerçant yi ñoom tamit xam na ne danañ ci bay seen waar ngir lépp loo xam ne moo doon bëgg-bëgg sëriñ bi ñu gën sàmmonte ak moom.
Ci kàddu commerçant yi nekk ci dëkk bi yëpp, Yàlla dogal ñu yor fi ay centre commercial ak i kër. Waa Safinatul Amaan woowoon ñu tey jii doon ñu wax ay ndigal yu jóge ci sëriñ bi jëm si ci ñun. Ñu rafetlu ko lool nag, di am yéene ànd ak ñoom ci li nga xamante ne bi moom lañ bëgg fii ci dëkk bi, muy lépp loo xamante ne bi sëriñ bi da koy tere ci lu bon, Yàlla dogal ni am ñi koy def ci dëkk bi, maanaam mu bañ a jaare ci ñun, ci ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci ñun. Ñu rafetlu taxawaay bi bu baax nag, tey am yéene ni ko sëriñ bi bëggee rek ñu jekkee ko ni ba man koo jëfee ci barkeb Sëriñ Touba, ndax dëkk bi moom ñun taalibey Sëriñ Touba lañ. Kon buñ nu woo ci loo xamante ne bii mooy bëggu-bëggu sëriñ bi, dañ cee war a sant bu baax a baax a baax a baax te xam ne loolu suñu ndimbal la. Mboolem ñi nga xamante ne bii daal Yàlla dogal na ñu jokk ci ñun, nga xamante ne bii dañ leen di luye, incha allah danañ toog ak ñoom comme nii ngeen toogee ak ñun, waxtaan ak ñoom, wax leen comme lii ngeen ñu wax, yëkkati kayit yi ngeen ñu joxit jox leen ko, xamal leen ne kat lii la sëriñ bi bëgg, lii la bañ. Incha allah képp ku ci dox alhamdulilah, képp koo xam ne dox nga ci leneen it loola ca fekk nga xam ne yaa ko teg sa bopp.
Ginnaaw liggéey bi, Safinatul Amaan fas yéene amal nag ay jotaay ak mboolem service yi nga xam ne nii ak i secteur yu nekk fii ci dëkk bi ngir nag ñu gën a sàmmonteeg ak war mi dëkk bu sell bii di Touba.